وسلم على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Mawlana Rasulillah. Du ma guddal, damay gàttal ndax jotaay bi yàgg na, ndax am na ñoo xam ne yaakaar naa 17 heures fii la leen fekk. 17 heures ba léegi nag, soo ko calculé da ngay fekk gudd na lool. Te sëriñ bi waxagul ndax jotaay bi daa am kilifa. Nee naa leen bépp jotaay boo xam ne doomu baay teew na ci jotaay boobu, doomu baay googa mooy kilifa jotaay googa.
Sëriñ bi, dimbali ma ci.
Waaw.
Lépp lu nekk ci xel mi, amul benn problème.
Waaw, mu ne lépp lu nekk ci xel mi.
Sa xel mi yow.
Ah, sama xel mi.
Waaw kay.
Waaw, sëriñ bi nee na.
Jëriñ nañ nit ñi tuuti.
Mu nee na lépp lu nekk ci sama xel mi. Ah, Amul benn problème, waaw.
benn problème.
Jëriñ nañ nit ñi tuuti.
Mu ne ma jëriñ nit ñi. Sëriñ bi moo ngi nii, mooy kilifa jotaay gi.
Nee na nga guddal.
Moo fi teewal Maulana Cheikh Ibrahim Niass, moo fi teewal Cheikh Tidiane, moo fi teewal yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi koy nuyu, kontaan na sànq ci kalima oustaz al oustaz Imam Daga Sarr. Sëriñ bi nee ne ma jottali la ne Yàlla na Yàlla def ci sa xam-xam barke. Sëriñ bi moo la ñaanal
Te musal la cat ak làmmiñ.
Te musal la cat ak làmmiñ. Noonu ñoo ngi nuyu ñi teew fi ñëpp. Bañ nuyoo sëriñ bi Cheikh Abdourahim Ibnu Cheikh Ibrahim Niass, ñoo ngi nuyu kim àndal mooy kilifa gi Umar Hadi, di nuyu Zeynel Abidin Ibnu Cheikh Mahmoud Ibnu Cheikh Ibrahim Niass, moom ma féete ndeyjoor noonu. Ñoo ngi nuyu président Ansaruddin Dakar, noonu la ko sëriñ bi waxee, Barham Seck, maa ngi koy nuyu. Di nuyu àndandoom ci Yàlla Inayatullahi, yaakaar naa gis naa ko fi sànq. Inayatullahi, am na ku ma doon laaj moom mooy kan. Moom rakku Salim Ñang la, Salim Ñang doomu Papa Dam Ñang. Waaw, nit ku baax, di sama wëllëre, di sama xarit. Papa Dam Ñang kilifa la ci xadara gi, nekkoon na borom këru suñu sëriñ di Seyda Mariam Niass. Papa Dam Baye tagg na ko ne buurika fi ahmada min gulaami wa aasha dahran nuxbata al alaami taxdumuhu al abidu wal ahraaru wa naala ma waliduhu yaxtaaru. Baye moo ne buurika fi ahmada, yal na Yàlla def barke ci Ahmad, min gulaamin, xale bii yal na Yàlla def ci moom barke. Wa aasha dahran, mu ne Yàlla dund jamono, nuxbatal alaami, mu nekk tànneefu ngand yi, taxdumuhul abidu, Yàlla na ko jaam yi liggéeyal, wal ahraaru, Yàlla na ko gor yi liggéeyal, wa naala ma waliduhu yaxtaaru, mu am li baayam bëggoon ci moom. Inayatullahi ñoo ngi koy nuyu, xam naa dafa am lu koy xaar moo tax mu dem. Ñoo ngi nuyu Hassan Ibnu Mamin, moo ngi noonu jógee ca Saudi, Alhaji Issa Gueye jóge ba Ziguinchor ak ñam àndal. Ñoo ngi nuyu Birane Ndaw ak yaayam ak ñam àndal, mbooloo lañ jóge ba Seedo. Ñoo ngi nuyu Oustaz Lamine Sarr, ñoo ngi nuyu Tanum Diallo jóge ba Kédougou, macha Allah, ak Thierno Souleymane Dem ca campement Ngexoox, ak Sidi Ali Ba Daarul Muhibbina ca Ngodi Ba. Ñoo ngi nuyu Oustaz Ibrahim Ba di sama rak, maa ngi nuyu Moustapha Thiam Jombana, Malick Konté, ñoom Thierno Ismaïl, Mouhamadul Ghazali jóge ba Pire. Ñoo ngi nuyu Baye Diouf, moo ngi noonu, yéen a ko doon seen sànq, moo doon laajte addiya bi. Ku Yàlla cuubee mbëggeelu Baye Niass radiyallahu anhu, xam naa Baye Diouf bu baax. Sooy war ku bëgg Baye Niass ba nga dajeek moom, jàppal. Cheikh Abdoulaye Willane sax dégg naa mu ne fii ci muqaddam yi nekk Dakar yépp, mu ne Baye Diouf moo gën a bëgg Yàlla. Cheikh Abdoulaye Willane wax na loolu. Démb xam naa ko, depuis démb séeréer la woon rek, waaye alhamdulilah, Yàlla dugal na ci moom mbëggeelu Cheikh Ibrahim ba mu yéeg ay maqaama yu kowe. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yokkute ak tawfiq. Jotaay gii nii ak geneen gudul gii bu daayira Tuula xewle, soxlawul ñu ko yëgal, moom day jékki-jékki rek ñëw. Nit la koo xam ne ku wàccee boppam la, rëy rëyluwul, du wax ne jotaayu sàngam da yëgaluñ ma ko kon du ma dem. Moom mucc na ci yooyu, dafa jël boppam rek seeyal ko ci ñun. Te suñu ànd yàgg na, Du tey, yàlla na ko Yàlla yokk, yàlla na ko defal ko, yàlla na ko Yàlla defal tawfiq. Lii nag am na lu ci yëngu. Suñu amoon beneen boo xam ne amul lu ci yëngu moo doon gën de. Bii am na lu ci yëngu, ah. Benn la rek. Ah, li yëngu ci biir la nekk.
Ah, yaa ko wax loolu moo tax ma yëngu.
Moo ngoog. Sëñ bi ne maa ko wax loo. No, ñoo ngi nuyu Oustaz Lamine Kouta. Macha Allah, di borom xam-xam, kenn du ko présenté. Benn bi baax na. Waaw, ñoo ngi nuyu Oustaz Lamine Kouta. Sànq maa ngi koy nuyoo baytu yooyu Hassan. Yaa ngi dégg de, nuyoo woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer na. Maa ngi koy nuyoo sànq baytu yooyu Hassan ibnu Sabitin al Ansari nuyoo woon yonent bi. Ku xamul Hassan, woykatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tàggkatu yonent bi, da doon défendre yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak secret gu Jibril roof ci moom ba yonent bi di wax uhjuhum wa ruhul qudsi maak. Hassan moomu dund 60 at ci jaahiliya balaa lislaam, dund 60 at ci lislaam. Hassan moomu yonent bi def leen tere woon su yeggee ci mbooloo pour ñu jóg di ko màggal. Yonent bi mu ne woon: bëgguma ma yegg ci mbooloo ngeen jóg di ma màggal, man duma buur, man lan la, innama ana abdun wa rasul, man jaam laa, yonent la. Mu daal di wax moom yonent bi: man sarrahu an yatamathala lahu nnaasu qiyaman falyatabawwa maq'adahu min annaar. Képp koo xam ne soo ñëwee rek da ngay bëgg ñi ñëpp ne përëg jóg taxaw di la màggal, mu ne préparer sa jotaay ci safara. Yonent Yàlla Muhammad tere saxaaba yi pour su ñëwee ñuy jóg. Waaye benn bés mu fël nag Hassan moom mu seen yonent bi di ñëw, mu daal di jóg. Ba mu jógee nag gàttandoo yonent bi ñaari bayti ne: aqumu ilayka wal qiyaamu fardun wa tarkul fardi anna yastaqimu. A yumkinu man lahu aqlun rajixun wa maarifatun yaraka wala yaquum. Danaa jóg pour gàttandu la, te yow gis la jóg farata la, te bàyyi farata xel mënu koo nangu. Est-ce que ku am xel, a yumkinu man lahu aqlun rajih, ku am xel bu lënk, am maarifa billahi gu mat, mën na laa seen ngay ñëw te du jóg, yow yonent bi? Moom laa ko gàttandoo, ndax moom waaris Muhammadi la, maanaam dafa doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xam-xamam, ci jikkoom, ci mbaaxam, ci yaatuwaayam. Nekkul ne man bokkul ci samay aada, gis nit rek bëgg lu ko neex ma koy tagg noonu rek. Waaye li may wax ni yëpp xam ngeen moo ngi ci moom. Oustaz Lamine yàgg na wax ci jotaay yi di bëggal nit ñi, di leen nandal ci xamrul jalalati, yazunnuuna bil majzubi fillahi jinnatan wa qad kaana sakranan bi xamril jalalati. Mbir mi taxawul, day dox rek. Ndax bi yonent bi jëlee doj yi ci loxoom muy sabbaal, daf ko teg ci loxo Seydina Abubakar muy sabbaal, mu teg ko ci loxo Seydina Omar muy sabbaal. Bàyyi ne loolu mooy firi ne mbir mi day dox, yemul ci yonent bi rek. Lépp loo doo séentu ci yonent bi ci ngeneel ak gindeeku ci jaamu Yàlla yi, Yàlla nga ko dëxëñ tey ci ñu mel ni borom xam-xam yi. Jotaay yii lan mooy njëriñ li? Njëriñ li mooy soo demee sax man nga ne gis naa doomu Baye Niass radiyallahu anhu, te doomu Baye ñëpp ay waliyu la, te ku teg sa bët ci waliyu, loo ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Xanaa suñ ñëwoon rek ñu ne Cheikh Abdourahim bu Baye teew na, gis nañ ko rek, tasaaroo nañ, loolu rek doy na ziyaar. Borom xam-xam yaa ngi fi. Oustaz Lamine Kouta bi mu fëlee ñëpp gis ko rek, suñ defoon ñaan rek tasaaroo, loolu rek doy na ziyaar. Ndax borom xam-xam la, te kenn ku nekk xam na ne xool kanam borom xam-xam lu ci nekk. Te du moom rek, Imam Sarr xuffaazu kitaabillahi ñoo ngi fi, ñoom Thierno Souleymane Dem, ay waliyu Yàlla, doomi waliyu Yàlla, ñoom Thierno Ismaïl, ay aarifina billahi lapp ak ay zakiruna yi. Maa ngi nuyu zikarkat yi. Nazir moo ngi, moo nga woon ba ca Gàmbi. Xam naa jotaay gii nii moo tax mu yàkkamti ñëw teew. Ñi ñëpp koo ci gis rek gëm naa ne loolu mat na ziyaar. L'imam Shafii, Seydi Imam Shafii nee ne Talabna arbaan fa wajadnaha fi arbain. Dama doon wër ñeent, fekk ko ci ñeent. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne dama daan wër tarka zunubi, nan laay def ba texali ko bàkkaar. Mu ne fa wajadnaahu fi salaati duha. Ma fekk nekk teqali ko bàkkaar moo ngi ci julli yoor yoor. Yoor yoor nag mooy su jant bi fenkee nga jóg julli ñaari rakka ba ñeent ba juróom benn ba juróom ñett, fa la yem. Mu ne ku koy def da ngay faral di teqali ko bàkkaar. Mu ne ñoo ngi doon wër lan? Ñoo ngi doon wër talab naa diya al qabri fa wajadnaahu fi qiraati al quran. Ñoo ngi doon ut suñ bés buñ delloo ci Yàlla, nan la ñuy def ba suñ bàmmeel di leer. Mu ne ñu fekk ko ci jàng alxuraan. Ndeket sooy jàng alxuraan, suñ la dugalee sa bàmmeel, sa bàmmeel day leer. Mu ne talab naa abra siraati, ñoo ngi doon wër nan la ñuy def ba bés pencum Yàlla ñu jéggi siraat te duñ ci yëg benn coono. Waaye mu ne ñu fekk ko fi sawmi wa sadaqati, ci ñaari saad yi, saadu sawmi ak saadu sadaqati, mooy woor ak saraxe. Waaye li tax may wax mooy ñeenteel bi def ne talab na zilla arshillahi fa wajadnaahu fi mahabbati saalihin. Ñoo ngi doon wër nan la ñuy def ba bés pencum Yàlla su jant bi tàngee, ndax Yàlla daf koy xëcc ba mu jege bopp nit ñi, bopp yuur yi di bax, nit ñi ñaq ba ñi gën a gàtt yëpp sax. Thierno Hassane Dème moo daan wax ni ngàttaan yëpp dañuy lab ci ñaq yi doomu aadama yi bés pencum Yàlla. Nit ñi sonn lool. Mu ne fan la ñuy amee zilla arshillahi? Mooy keru lalug Yàlla gi, lalug Yàlla bu tedd gi, ñu ronu ko, keru ko bés pencum Yàlla. Ñu fekk loolu fi mahabbati salihina, moo ngi ci bëgg ñu baax. Ñu fekk ndekete musumaa gis, maa raaytu fadlan aw fadila illa wa masdaruhu min mahabbati salihin. Gisuma benn yiw ci àdduna lu dul soo xoolee moo ngi fàqee ko ci bëgg ku baax. Ndax Seydina Abubakar, sahaaba yi ñoom ñëpp, lépp luñ amoon ci ngëneel moo ngi fàqee ko ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Tidiane ak ñu àndal ak ñoom, texe gi ñu am yépp ñoo ngi ko jëlee ci bëgg Cheikh Ahmad Tidiane, mooy bëgg ñu baax. Baye Niass, ñi àndoon ak moom ak li ñu am ci ngëneel yépp, ñoo ngi ko jëlee ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ziyaare yi dara waralu ko loolu, da ngay gis nit bëgg ko ci Yàlla, jàppee ko nitu Yàlla. Loolu laay wax, jàppee nit ki nitu Yàlla, nga ñëw ziyaare ko te Yàlla tax, loolu mbëggee la ko lal. Ndax ibna kii Seydi Ibn Ataillahi Sakandari daanoo qawmun aqaamahumul xaqu, dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla def leen taxawal fi maqaamil xidmati, wa qawmun ixtasahum bi mahabbati. Dafa am ñoo xam ne Yàlla def leen tàggat ñu liggéeyal nitu Yàlla yi, bëgg leen. Am ñoo xam ne Yàlla def leen a jagleel bëgg Yàlla. Te bëgg nitu Yàlla nag dëgg-dëgg moom mooy bëgg Yàlla, ndax Yàlla moom nit ki xippiwul bëtam rek dajeek moom, waaye soo bëggee dajeek Yàlla il faut nga jàpp, nga topp nitu Yàlla. Moo tax bàyyi ne wasila gaa ngi noonu, Alxuraan a ngi wax wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ku dellu ci man. Dañ ma invité ci benn jàkka, yaakaar naa man na léegi ñaari wala ñett, ci Gatineau ci biir Canada. Te ñi ma invité ñoom ay suufi yu lañ, waaye nag comme que jàkke ñi ciy jullee am na ci ñoo xam ne duñu ay mutasawifiina, ñu ne su ma ñëwee naa leen waxtaanal diggante timis ak gee. Ci waxtaan googu ma doon waxtaan ak ñoom, ndekete ñi ëpp ñi teewoon ci jotaay bi nekkuñu al mutasawifiina. Man nag dama jël thème bi rek, yaakaaroon na comme que ñi ma invité xam naa imam bi ak yeneen ñaari ñi topp ci moom ay nitu tarixa lañ. Ma jëloon waxtaan gi rek jubale ko ci mbiru tasawuf ak nan la ñuy def ba laabal xol ci Yàlla, ak nit ki su bëggee njëriñu ci Yàlla ban buntu lay aw. Ma ne kenn mënul njëriñu ci Yàlla fekk utoo nitu Yàlla, sëriñ mu wommat la, jële la, jëmee la ci xadara ak Yàlla gi. Ba ma waxee loolu nag, benn waaye nga fa borom xam-xam la, moom ma doon xaar. Bi may pare mu ne ma fan la Yàlla wax ne soo bëggee Yàlla il faut nga topp nit? Yàlla ma dimbale ma indi aay googu mu jege woon ma lool. Ma ne ko wattabi sabila man anaba ilayya, alxuraan. Alxuraan nag su ñëwee daanaka wax amatul, ndax aaya gi daal wattabi na nga topp, soo ma bëggee man Yàlla, wattabi na nga topp sabila yoon Man ki nga xam ne anaaba ilayya, dafa dellu ci man. Cheikh Abdoulaye Dia moo ci daan yokk, dafa dellu ci man, lakk ci samay leer ba mel ni weñ gu xonq ci safara, ba soo laalee weñ gi, weñ gi lakk la, nga ne weñ lakk na ma, te weñ daawul woon lakke, waaye dafa jaxasoog safara gi ba mujj nekkaat safara gi, safara gi nekkaat ko. Soo amee ku mel noonu ci Yàlla, fekk amoo ku mel noonu ci Yàlla, doo mën a dem ci Yàlla.